Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp nu àndandoo teg sunu tànk ci taqwallah, gannaaw ba ci sunu pas-pas jiitoo, sunuy wax topp ca ak sunuy jëf. Bis bu nuy woo Yàlla nu fekk nu doon dëgg dëgg jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci benn baat bu ñu baree bare di wax naan ñépp ñee ñépp ñoo yam. Suñu boroom mi ngi ñu wax ci Alxuraan ne Yàlla digal na leen, inna na ngeen xam ne Yàlla digal na leen ngeen maandu ci pas-pas, ci wax ak ci jëf, te fexe ba ku ngeen jëflanteel nu mu gën a rafete, ku xool na ko gis mu jóge ci seen wet, bu ñu leen koy delloo ak bu ñu leen ko delloowul. Te jëkke nag ñi leen gën a jege, ñi nga sësal, teg ca ña ca topp, teg ca ña ca topp, tàmbalee fi nga jot ba muy law di dem. Waaye Yàlla ni mu diglee loolu ni la teree lool kuy xool moroomam ay gët sax yu mu ko wër te xool, sakkantuma di ko ko wax, sakkantuma di ko ko jëf mu jëm ci moom. Lislaam nag bu ñu ko bëggee tënk daal, bu ñu la laajee lu mu doon, nee mooy diina ji nga xam ne fi mu teg tànkam te du ko teggi mukk, ci kaw maandu te gu mat sëkk la ko teg. Maandu googu suñu boroom di wax nag mooy kenn ku ci nekk nga jox ko wàllam lam yayoo. Ku ko def rek yaa ngi dox ci maandute. Kenn ku nekk lam yayoo, boo ko ameelee nga jox ko ko rek ci sa jëmm, ci sa jëflante. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne kenn ku ci nekk bu ñëwee ci pénc ma, su fa amee kàddu nañ ko ko jox, buñ ko ko xañ mukk. Loolu mooy ak maandute. Lenn nag ci ñi ma junj ne dañuy wax ne ñépp ñoo yam, damay jëkke ci li nit ku ñuul léebu tënk ko lépp. Nit ku ñuul dafa wax ne ku ne ñee di ñëw ñépp a tolloo, njool maa la neexul rek. Waaye suñ cër yi ñu suñu borom jox, ku tàllal ay waaraamam dana xam ne am nañu sutante ci biir waaraam yi. Noonu la ko fekk, noonu la soobee suñu borom. Kon boog ñépp a yam ci nangam ji, xel nangu na ko ci lan mooy ku ci nekk lam ca am rek ñu jox ko ko, bañ a jox kenn wàllu moroomam. Ay ayati quraan yu bari suñu boroom daf cay wane ne lépp yemut. Moom mi bind wax ci benn aaya ne ku man li na ko def, di Yàllaa ko def moom, ku man nag na def ñu xool. Am na ci bu muy wax ne xalaqa samawati bi gayri amadin tarawnaha. Ñun ñi kenn ku ci nekk na yëkkati bâtiment rek mu jëm kaw, te ku xool du gis benn poto. Tabax sax diis na, waaye nag kenn jéem a yëkkati menn mbaar moo xam ne rek mbaarum sàkket la te du ko defal ay jën. Xool ba xam moom de mooy moom xalaqa samawati bi gayri amadin tarawnaha wa alqaa fi l ardi rawasiya an tamida bikum wa batha fiha min kulli dabba. Loolu lépp kenn mënu ko. Gis nga bu ñuy bëgg a yóbbu ab tëli fi barab lañ cay daj, Lañ cay daj, danañ fàkk, danañ ko tooyal, danañ ko defi doj, defaat cay doj. Lu muy mujj day xëy di fett benn par benn. Waaye yoon yi suñu Boroom sàkk ci kaw suuf si, lal suuf si mu tàlli ñareet, fu way bëgg a dem mën ngaa dem, fu way bëgg a dem rek mën ngaa dem. Waaye nag li nit ñi gën a tëli mooy wa anzalna min alsamaai maan fa anbatna fiha min kulli zawjin karim. Donte nit dana tooyal suuf ji ko mu sax, waaye suuf daa am ndigalu saa bu tooyee boo jiyee daa war a sax, Yàllaa ko ko digal, noppi na ca. Waaye wàcce ndox muy jóge ci asamaan di tuuru, moom képp la. Moo tax mu yëkkati loxoom bu doon ci ñiy bàkku, daan ne: "Hada xalqullah fa aruni maada xalaqa alladina min duni." Won leen ma li ñeneen def lu xaw a niru bokk. Kon bokk moom moo bind ci coobareem ak kattanam te yemalewul dara ak dara. Bu ñu ko gënee jegee si lu nit mën a teg loxoom, danañ gis ne des na gas fii ab forage mu neex lool, ñu gas fee ab forage mu wex xat xorom. Ñun ab forage lañ mën a gas wala ab teen, waaye moom daa defar ay géej ak i dex, te yooyee benn nirowu ci ak sa moroom. Wa ma yastawi albaxraani hada adbun furaat. Géej goo xam ne gi daal lewet doom, daanaka may naa tànk naan am na. Wala ñi géej sori, am na dex yoo xam ne kenn mënu koo naan ndax saf xorom, waaye am na dex yoo xam ne yi daa lewet doom. Wa hada adbun furaat saaigun sharabuhu wa hada milhun ujaaj, milhun ujaaj, wexat xorom, nga xam ne kenn mënu saa jàllale benn guuxum ndox. Te kat jën yi ñu cay jàppe, xorom sax du ci feeñ. Jën wu saf xorom, ñu jàpp ko mu saf saf xorom, déedéet. Te moo ne ci xorom la julli ci la yaru. Loolu nag mooy coobare suñu Borom. Waaye bu ñu demee ci yi ñu dëkkal di ak jur, suñu Borom def na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñee di ñëw daañu la laaj ba xam ñam yi dagan a lekk ak yi daganut a lekk. Ba mu leen di limal yi dagan a lekk, daf caa boole rëbb woo xam ne dangaa jal sab këlbu mu dem jàpp ko. Rëbb wi nga xam ne këlbu da koo jàpp ci sa ndigal indi ko, donte daa dee ci ay diggante ay gëñam it, yemut mukk ak këlb bi nga xam ne dangaa fekk mu lottal ko ba noppi ba rey ko. Kon boog foofa it gisees na fa ne Yàlla yemalewu fa ba ci dawkat yooyu. Bi ci taqoog nit ki mu jàngal ko, yar ko, niteel ko, yemut ak ba nga xam ne moom kenn yaru ko, kenn tàggatu ko, kenn jaxasoo wut ak moom ba di ko nirul nit. Kon foofa yemoo dafay daal di wuute lool, lépp yam. Moo ne moo waxoot ci Alxuraan tam benn laaj boo xam ne kenn tontoogu ca ba tey. Tontu la lu yomb la, waaye nag ñi nga xam ne lu ñu gis gëmmu, kenn mënul leen dara. Moo ne Yonent bi: "Qul hal yastawi al-a'ma wal basir." Ki nga xam ne ab xolam daf na jàkk sunu Boroom, di ko xalaat guddi ak bëccëg, di déglu ay ndigalam ba mu ne ca coow dem ca, ndax moo ki ne jàkk te gisul dara, saa bu ne Yàlla mu ne àlla fatal ma, ndax ñoo niroo ak ñoo yam? Déedéet. Al a'ma wal basir mooy xol buy gis ak xol bu gisut, xol bu leer bu gëm Yàlla ak xol bu gëmut Yàlla. Waaye suñuy soobee it ñu àbb ko, koo xam ne danga naa ko nasal ma puso bi, mu ne jàkk puso bi nas ko, moo ki ko koy nasloo moom lu leen wutale? Ñàkk mën a gis, kon yemuñu. Nee na lëndëm ak leer itam de, ku génn ci lëndëm dugg ci leer, da nga xam ne leer ak lëndëm du benn. Waaye ku jóge ci guddi dugg ci bëccëg it, da nga xam ne guddi ak bëccëg yemuñu. Moo ne yonent yi sunu Boroom yi, lim ba nam toll ci bariwaay, lii Alxuraan tudd ko, lii Alxuraan tudd ko it, ñoom ñëpp kenn amu ci sikk, ñoom ñëpp a jag. Waaye nag am na ci ñu ñuy tudd ñoo xam ne ab limu 20 yu teg ci Alxuraan, tànnaat nañ ca, tànnaat ca, tànn ca. Moo ne ñëpp ay yonent lañ de, Waaye nag ñàkk a yemale sunu Borom la soob. Bu ñu ñëwee ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo gën ci ñëpp, bu ñuy jàng ci fiq dañ naan ginnaaw yonent yi ñi ci gën ci nit ñi mooy Abu Bakar ki ci gën, ba ci Ousmane, Seydina Ousmane, Abu Bakar, Omar, Ousmane, Ali, ba ci fukk yi nga xam ne yonent bi dane diw yéen ñi àjjana ngeen jëm ëllëg, diw fil janna, diw fil janna, fil janna. Ndax ñoom taxoon na ñu ne kon ñu ñëpp gannaaw àjjana lañ jëm ñooyam? Kenn ku ci nekk daf koo dolliwaat aw xel ak laxasaay bu dëgër, xam ne suñu Borom coobareem daal lay jëfandikoo. Ndax yonent bi leen ko wax te lu mu wax dëgg la, ba ko Yàlla ne inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara wa yutima nicmatahu alayka, ba aaya yi cay wax yépp àgg, yàqalu ko dara ci taxawaay guddi ba tànk yay neew yi. Ku dëkkoon ak moom ne ko waaw, li Yàlla wax nag foo ko bëgg a teg ak coono yi nga nekkee? Mu ne ko dama ciy sant Yàlla, ndax xam naa ne defaluma Yàlla lu ko jar, lu ko ko jaral ak lim ma defal man, lu defal lu nit ki dalloo Yàlla lu jar la mu ko defal, déedéet, waaye dama ko ci sant. Waaye bu ñu demee ci benn benn jullit yi nga xam ne tam ñoo ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam, rawante nañ ak yemoo képp munu caa feeñ, ndax loolu coobare suñu Borom la jum noppi. Dinañu tëkkale aw nit nag ci ku ci ëpp xam-xam, waaye ku ci ëpp xam-xam bu ñu ko xasee ba kon yam nekku fa. Waaye nag ñii féete kaw ca nekk ca kaw, donte dañuy rawante ci seen biir ci ñàkk yemale suñu Borom gi it, am nañu joxañ. Suñu Borom nee na ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di ko jëfe ci seeni cër, di ko wax ci seeni làmmiñ, saa su nekk dañuy am lu ñuy rawee ñi ci des ba faw. Yarfau llahu allazina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Moo tax ñiy wax dafa am ku ko tënk ci ñeenti tomb yu gàtt. Nee na ñiy wax ñépp ba ci ñenaan ñépp ñoo yam. Nee na ñiy wax mënuñoo génn ñeenti kuréel yi. Benn kuréel bi, boroom xam-xam boo xam ne xam na lañ ko jàngal ba ña ko doon jàngal seereel ko ko, moom ci boppam mu xam ne xam na ko. Nee na kooku fu ngeen taseeg moom déglu leen ko te laaj ko. Mooy ku xam lool ba ña ko doon xamal xam ne kii ku xam la, moom it mu xam ne ku xam la. Kooku nañ koy laaj ndax moom wari su ko bàyyi muy dem. Moo tudd alim, ku xam ba noppi xam ne xam na. Kooku lu mu wax dañ koy déglu, te kooku du sañ a wax ne ñëpp a yam, du ko sañ a wax. Ak koo xam ne xam na, ñi ko xam ñëpp xam nañ ne xam na, te moom xamul ne xam na. Nee na kooku nañ ko yee ne ko yow mii kat lii nga xam mosal nu ci, nañ ko yee, daa sàggan rek, waaye xam na, waaye xamul ne xam na. Kooko it du mas a wax mukk ne ñëpp a yam, ndax xam-xam ba moo ko ci dul bàyyi. Waaye ki la ñetteel mooy koo xam ne xamut dara te xam na ne xamut dara. Nee na kooku moom moo tudd jaahil dëgg dëgg dëgg. Kooku fu ngeen ko fekk neen ko jàngal. Ku xamut te xam na ne xamut moom, saa bu ab jotaay amee bu ñu waree laaj la muy tuddoo mu rocc ko ndànk, ndax xam na ni xamut, xamut te xam na ni xamul. Kooku nee na mooy jaahil dëgg. Te Sëñ Mbàkke bu sama saa wax ne jaahil moom ak nguur la, nguur gu buure sax, ndax xamut lu aay, xamut lu aay, xamut lu moo def, xamut lu ñu war a def, lu ko neex def rek. Ki leen ñeenteel mooy koo xam ne xamut te du mas a xam, te it xam na ne te xamut ne xamut. Ku xamut te du mas a xam te xamut ne xamul, nee na kooku moom kuy wër Ku rokkasu dëgg dëgg dëgg, boo ko gisee romb kay doo ko gis. Xamut te xamut ne xamut, xamut xamut ne xamut. Nee na kooku moom kuy xool ku rak, kuy gis, kuy wut ku rak rokkasu dëgg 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 dëgg. Ñeenti xaaj yooyu nag ku leen mënta xàmmee ci jamono am na jafe-jafe. Yax ba mooy rajulun yadri wa yadri annahu la yadri, fa dalika aalimun fasaluuhu. Wa rajulun yadri wa la yadri annahu yadri, fa dalika gaafilun fa nabbihuuhu. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, fa dalika jaahilun fa allimuuhu. Wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, fa dalika al axmaqu fajtanibuuhu. Kon bokk Yàlla yemalewut. Loolu moom ku ko doon wax na ko delloo fa mu ko jële woon. Yemaleegut ca la weesu te noppi na ci ay dogalam. Faw ñeenti kuréel yooyu ñoo fiy nekk, kenn yëmu ca ak moroomam. Ba ko wolof tëgg def ne daal, ku ne ñee ñëpp di ñëw ñoo tolloo, moom njool ma rekk la neexul, waaye xam nga ne ñu yem amut. Ci suñ cër yi junj naa ko léegi, ku tàllal ay waaraamam dana ko ci xam. Ci kattanu suñu boroom it ak coobareem, néeg boo dégg mbooloo nekk fa, nga xam leen ñoom ñëpp, ku ca reer danga ko xàmmee, yemuñu. Sekkantuma bu ñu dox di ñëw, lu nit niroo ak niroo nit, lu niroo niroo niroo, dana am lu leen wuteel loo xam ne Yàlla la soob. Lu ñu baax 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 baax, bañ boole leen benn néeg it, dana ca am ku gën moroomam, ku ko gën a baax. Ba ña ko xam, xam nañ ne moo leen gën a baax ci wet. Waaye ña ca des it, lu ñu sàggan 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 sàggan, danañ xam ne diw mi moo leen gën a sàggan fuuf, yemuñ ci càggante. Kon boog kenn ku ci nekk la ko Yàlla sédde, la léegi maanu dëgg-dëgg nañ ko ko nangul. Bu dee ak baax la, nañ jéem dem jéem caa am, te ñu bañ a nekk rek di ko tëkkale ak def ko liggéey, déedéet, nañ jéem a wuti ca lam yor. Bu dee koo xam ne càggante la gën a fese ci ay moroomam it, ku ko xamoon na nga ko bàyyi soo ko munta wàññi, ndax ñax gu wow bu dee tàkk te fay mën naa lakkaale gu tooy gum den, ndax da koy séndal ba mu wow koŋ mu lakk ko ni moom. Yàlla na Yàlla defal dégg topp te musal ñu seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum.